Ndax ñoom ñaar ku ci ne fi nga jaar ñàkkoon nga sa combat, waaye bëri nañ ba jógaat. Laa ilaha illallah. Eh, Tony ak Tonnerre, Tonnerre ak Tony ci Dakar ak Tila seen leader. Bëri nañ lu rëy rëy sànq, bëri nañ lu rëy. Tonnerre man nga ne poids bi mu yore moo ko moom. Sol na xale ba, sol na Tony, sol na ko de. Tony, mbaa bu la Tonnerre jàppee noonu dooti nga bëree, mbaa ñaari loxo bu duggee sa ngemb di nga mën a tee bëree. Da koy door tànk. Tonnerre daan na ko, Tony daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Eh Tony, eh Tony, ay Tony, Tony mu jandeer.
Feu Rouge, yow laay interpellé. Gis naa ngay seetaan combat bu baax, concentré wu. Am na benn moment Tony dafa mel ni dem na bay mel ni kuy daanu de. Bërekat la foofu, lan moo ko may appui ba mu?
Amul poids bu ko sonal, ndigg li moo nangu. Bëri yëpp ndigg la. Boo xoolee bëri yëpp ndigg la.
Ndigg la de.
Ndigg li moo nangu.
Te gis naa ne aussi dafa mel ni lii Tonnerre a ngi ñëw di dóor rek, mais dafa mel ni Tony bëggul bu xeex ak waa fii day dem na.
Fii yëpp ndigg la, ndigg la rek.
Ndigg li de ak aussi entraînement ah.
Waaw, mooy ndigg Li entraînement kay, nit kay lépp yaakaar naa su ma juum, même mag sax buy sëgg.
compétition yi.
Bu demee ba ndigg li amatul doole day sëgg. Ndigg li moo baax.
Léegi gis naa ne Tony dafa mel ni bëggul xeex ak Tonnerre, xaw ma nag ndax li mu doon mag la wala daal stratégie la, mais li Tonnerre di dóor ay rafale yëpp, Tony ngi seet nu mu jàppee pour bëre, parce que nag Tonnerre peut-être dafa mën a toll ci moment rek, waaye do na waar de. Bi muy dóor fii ay Yékini Junior ñuy kaw moom dafa xaw a doy waar. Dafa mel ni Tony keroog indi woo xeex de Tony, wala lépp nga indi.
Waaw, mooy li ma la rek, làmb moom da ngay lire adversaire bi ngay bëreel. Boo xoolee Tonnerre, dama dem Maroc dans un mois, ay un mois 20 jours yooyu noonu quoi. Plus de loolu, mais defuma fa dara loo xam te ni ay liggéey entraînement yenn yi quoi. Daanaka boxe rek laa fa doon liggéey quoi. Waaw, ñoom bi ñu xoolee Bi ñu xoolee Tonnerre, gis ni muy bëree, après si laaj ma ni kii neex naa arrêté quoi.
rek.
Man nga ko jàpp te du la te kuwam du la laal. Boo xoolee xeex bi may xeex ak moom, maay dugal ay coups, mais coups yi muy jël yëpp damay maytu doog a dem. Ba tey kuwam laalu ma boo seetaanee si biir xeex bi. Parce que mbër la boo xam day laaw. Mbër la boo xam buy laaw day wadd. Pour nga maytu ko day yomb, parce que laam yooyu bu la si dalee mën na yàq sa combat quoi. Moo tax faa nga éviter que pour bañ mu dal la, pour nga mën ko jàpp. Waaw, comme xam naa ne bu ma jàppee mu jeex, moo tax ma indi bëre bi quoi. Mais combat bi yëpp si xeex laa ko bëre, lépp si xeex laa préparé combat bi.
Très bien, oui Lamine.
Tamit def nga ci ay erreur.
Waaw, si biir bëre bi tamit mën nañ ko tuddee erreur, parce que boo xoolee li ma bëggoon bëre ak moom, bu jàppoon duñ bëre 15 secondes ma daan ko. Mais boo xoolee bi ma dawee, bi ma ko accolade, daw lonk ko kott ko, dama am si flanc gauche bi, sama loxo gauche bi dafa jàpp, mais bi ma xëccee dama topp. Léegi topp bi ma topp si la daw nag ba mu xaale ma. Léegi man nag foofu ma pour ma faa mu arrêt résistance bu gaaw pour mën a génne si asaw, sinon damay teg fes quoi. Fi ma jàpp moo rëcc, comme ngay xëcc dara rek mu dagg. Léegi loolu moo ma ray, mais foofu bu jàppoon dama koy wër ndomb, dama koy xalab mu dem mu wër ko ndomb. Mais nag mooy li ma la rek, bëre moom ak loolu ñoo ànd, àndul, amul erreur quoi. Waaw, mais nag
yéen wa mbëri yi soqee ko lu bëri def mbapat correct, dañoo gaaw a wër mbër ndomb. Gis nga yow le cas de Franc lu yow mii ba ci ay général Malika, gaaw a wër mbër ndomb, wër ndomb mbër boobu ngeen kii loolu la lan la, Tony?
Waaw, mais xam nga mbër mi compétir moom doo ragal quoi. Bëre moom boo si àndee tranquillement, amoo dara looy sóoraale. Xam nga boo gisee gars yi loolu ñoo am ko mooy dañoo gën a miin gars yi géew bi quoi.
Dañu leen gën a Waaw, dañ ko miin de.
Te gars yi dañoo miin arène nationale. Waaw, dañoo miin arène nationale.
Dañ ko miin.
Mbër boo xamante ni non seulement yow arène nationale gàtt gàtt di nga fa def 15 jours pour regroupement. Di fa contact. Xam nga, di fa def physique, di fa maq suuf si, miin arène nationale, dem ba xam suuf si.
Si.
Bu ñuy dem ba xam suuf si, gars yi nag dañoo dem ba xam placement suufu arène nationale bi.
Dañ ko miin.
Xam nañ fi diis, xam nañ naka lañ mën a gérer seen combat. Bokkut ak mbërum bi nga xam ne tey su duggee si arène bi daa am combat. Avantage boobu tamit day jouer bu baax a baax a baax a baax.
Dafay jouer.
Parce que arène bi boo xoolee mbëri lutte simple yëpp, ñi fay jaar regroupement mën nañ ko def quatre tours yoo xam te ne duñ daw. Te mbëru arène bi, mbëru ko def benn tour daanaka jeexal ta.
Dëgg la.
Moo tax ñoom rek ngay dégg ñu ne arène bi dafa diis. Mais parce que gars yi ko maîtriser duñu wax loolu quoi.
Xawuñu koo miin. Mais 11 combats, Feu Rouge, gis nga ko, 11 combats, 11 victoire. Yàlla def mu bokk si rare mbër yi déggagul muñal après 10 combats quand même. Di dégg goo muñal te combat yi léeg-léeg du xaw a, gis nga ko, pour léeg-léeg am combat sax di xaw a.
Day xaw a kii ak yooyu. Pour yow loolu la, lan moo koy def? Yow nekkoon nga si même kii bi, ah, def carrière bu baax, palmarès.
Waaw. Sama neuvième combat laa daanu.
Ah, sa neuvième combat nga daanu.
Waaw, mais da ngay dem ba da ngay yow da ngay découragé ci làmb. Parce que tey ñi nga war a bëreel, da ngay dem tey combat jànq ba ne la bii kii musul daanu, ngay jël daan. Ah, da ngay dem a dem a dem ba sa làmb day soof, parce que da yàgg dañ lay tam na naan kii kenn mënu ko laal suuf, te loolu carrière bu mbër yu bëri yàq na ko. Man Yàlla bu ko loolu dal. Waaw, parce que ñu bëree bëri.
Sa neuvième combat nga daanu.
Waaw.
Même Yékini Junior, neuvième combat dafa defoon huit combats, huit victoire.
Mais xam nga tey jii làmb moo tëddee noonu quoi.
Neuvième combat am ci Claf bi.
Ñama daal, Yàlla bu ko loolu dal, parce que tamit bu fekkee nit moom, bu fekkee bi am na benn bu yaakaar ci yow rek, da lay war a ñaan ngay réussir. Mais tey jii yaakaar naa da ngay dem ba ci biir, su tey su la laajee nga ne combat bi baax na, yow nga nangu, nga dem sa staff bañ, wala nga dem sa staff bañ, say sëriñ bañ. Te léegi sax site internet ñoo gën a yàq làmb.
Marley moo la njëkk daan.
Non.
Kan la?
Laay Pythagore.
Laay Pythagore. Ok, Laay moo jiitu Marley.
Laay Pythagore la.
Laay Pythagore.
Ko wàcce, waaw.
Très bien. Tony, yow tamit da lay poser la question, ah, parce que tamit li mu wax la rek quoi, Tony a tout pour war am combat, parce que li mbër di soxle, li promoteur di soxle, mbër di def da ko yor. Da daanoo ko car macha Allah, Yàlla na continuer ba 20 combat lu ko ëpp. Am nga mbooloo, yaa ngi bëre, yaa ngi daan, mais lan moo tax sa am comme combat léeg-léeg di xaw a jafe, Tony? C'est quoi le problème?
Waaw, xam nga làmb bu njëkk yëfi germi la, yëfi jàmbaar. Mais léegi loolu bareetu si. Léegi kenn ku ne da ngay jël feu rouge ni ko kaay ma jox la Tony Junior, feu rouge oo ay mbokkam ñu nga ni combat bi kooku am na danger wala du sa yoonu làmb. Xam nga loolu dafa yàq làmb.
Teggi.
Li gën a yàq làmb loolu si la bopp, tegg bi. Xam nga, parce que mënoo bëgg nekk roi des arènes te ni doo jaar fu risque, mënul nekk. Làmb amul lu yomb.
Lu yomb.
Man dama jàpp ni mbër pour ñu nangu la, da ngay xool lu ñu mënul nekk nga jëlee ko fi ko, comme ni kenn mënul daan kii nga fexe ko daan. Mais loolu bareetul si làmb. Boo xoolee Maam Balla noori noori kin Maam Balla moo ko fi doon def. À part Maam Balla amul kuy jël combat risqué. Même Caatu Yoff gis naa mu koy def, day jël ay combat risqué.
Ay combat.
Da lay wóor ni kii kenn xaalalu ko yoon. Mais yeneen yi des yëpp dañuy xool plan de carrière.
Dañuy xool lu yomb.
Day am ñoo xam ne yaa leen gën carrière fuuf te dàquñu la mobiliser. Mais combat yi ñuy am mënoo ko am. Loolu moom tax ma xaw a.
Loolu ci promoteur bi la wala lan la?
Waaw, xam nga boo amee promoteur tamit day yomb si côté boobu.
Gën a yomb.
Parce que am na ñoo xam ne dañuy am promoteur. Promoteur mooy ñëw ni la citeel ma ñetti adversaires yi nga bëgg a bëreel. Tey bu ñëwee seeti Feu Rouge, bu Feu Rouge kasem nekk 5 millions, mën na fay Feu Rouge 8 millions pour mu jël avance bi. Xam nga risque yooyu yëpp promoteur nga moo ko mën. Mais bu fekkee amoo promoteur nag, na ngay ramper rek pour nga dem, day jafe quoi.
Est-ce que du li ngay wane ci lutte simple bi moom moo tax?
Non, gars yi la fi gën a dansé, ñu la fi gën a dansé ñoo fi nekk di fi wane loo xamante ni mooy loolu, te teewul ñu ngi am combat. Dama jàpp ni làmb ji moom pour mu dox, promoteur yi ñoo ko mën a ubbi. Ñu teg làmb ji ci règlement, teg ko ci code. Xam nga teg ko ci règlement weesuwul tey mbër mënul jóge ci defet. Tey am na fi ay mbër yoo xam te ni ci defet lañ jóge, nga gisaat ñu amaat adversaire bu gën ki leen daan. Gis nga ko fi.
Waaw.
Mais te teewul dañ ciy jëlaat defet, mais del xool adversaire bi ñuy amaat mooy gën loolu. Léegi nag am Feu Rouge day ne ci làmb ji di ràññe di ràññe di ràññe, du mës a am adversaire bu baax. Ñun nag mooy li ma gëm rek. Bàyyiwuñu kenn ci làmb ji, ñëpp la ñuy bëreel. Waaw, ñun bëgguñ lu yomb. Man bu ma joxee adversaire bu yomb sax du ma ko jël, parce que dama bëgg di daan champion, dama bëgg di jël combat ñu ni lii làmb la. Mais làmb boo xam di tegale ay victoire di dem rek amul sens quoi.
Waaw waaw
Mën na si dem plus de 22 combats te doo dem fenn. Soo bëggee daan, boo xoolee Eumeu Sène, chance bi mu am, victoire yi Modou Lo am amu ko, victoire yi Balla Gaye amu ko. Mais ay jànk la daan.
Ah aussi.
Combat jànk, xam nga ay ndaanaan. Loolu moo ko may code bii mu am nii quoi. Xam nga moo tax it pour mbër yi gën ci bàyyi xel. Gars yi ñu bëri ci seen biir gaa nag moroom yi mënuñoo bërente. Mais nañuy xool tey li nga xam ne day doxal làmb, ñu teg loolu. Te beneen bi dama gis tey am na ñoo xam te ne seen maye chance bi ñin mën a daan rek la ñuy may chance. Man loolu daf ma jaaxal trop.
Ñi ñu mën a daan rek la ñuy may chance.
Doo déggee benn bruit. Parfois nga gis ñu woo ni diw pare naa pour bi rek ñoom. Te yow diw moomu am na ku gën a nekk combat risque ci yow, mais doo ko def, xalaatuñ ko. Xam nga moo tax chance bi boo gisee ñu naan mag ñee dominer xale yi, chance boobu dong la.
Xanaa ku mel ni Eumeu Sène ngay sànni xeer wala ah?
Mais ku Waaw.
mel ni Eumeu Sène ngay sànni xeer. Da nga jàpp ne Eumeu Sène aada bi mu jël maanaam bong bong la quoi ci moom.
Waaw, mais mooy li ma la rek, am na combat yi gënoon a tàng si Eumeu Sène Ada Fass.
Yu gënoon a tàng.
Ada Fass nag champion la.
Waaw.
Ndaanaan la, mbër la. Li mu am nii du kii da ko liggéey quoi. Mais mooy li ma lay wax rek. Am na mbër yu gën a prouvé que Ada Fass, Eumeu Sène.
Parce que yow da nga jàpp ne Ada Fass daal il fait pas le poids
Non, champion la Ada Fass, champion la Ada Fass, daanaan la lim am nii, ñun buñ sañoon am ko. Dem yéeg ci poule de grand, du gën a poule de grand.
Effectivement.
Moussa Ndoye, xoolal Moussa Ndoye, ku mel ni Moussa Ndoye, ñaati temps la def ci làmb ji. Ku mel ni Alioune Seye 2 ak yeneen champion.
C'est vrai, c'est vrai.
Am na ñu gën a exploité quoi.
ñu gën a Ñu gën a kii.
Ok, te làmb day toll foo xamante ni gis nga làmb pour ñu ubbi ko. Tey boo xoolee Franc, tey poule bi mu nekk nii, Franc mën na dem ba am 25 victoire te du laal défaite.
Lu waral loolu?
Parce que ñi ko war a sonal ci làmb yëpp romb na leen.
Ah.
Franc, ñi ko war a sonal ci làmb ñëpp romb na leen. Du gaaw a Gaa yaa ngi fi.
Ñan ñoo war a sonal Franc ci làmb? Ci li nga jàpp.
Non, xam nga xam nga tey boo xoolee Waa ay Doudou Sané.
ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Reug Reug, ñoom Tony. Doudou Sané.
Xam nga Serigne Ndiaye, général Malika, gaa yooyu yëpp. Tey man gisuma mbëri arène yi ku ci daan Franc.
Ñii mu dëgmal nii.
Du Lac de Guiers, du Tapha Tine. Combat Eumeu Sène bi mooy gën a yomb ko ñoom. Parce que du loolu. Franc da leen si gën a nekk.
Dana ci gën a nekk.
Te non seulement ku ñëw ak Franc guerre ngay wóor si. Te pour ñu am bëre bu daan Franc day jafe trop.
Ko ñu gisoo muy Lac de muy
Franc yorul bëre boo xamante ni bëre bu sob la, ay càmbar càmbar. Non, benn kaleem la yor, mais dafa wóor, kale bi mu yor moo wóor. Pour nga résister ko day jafe.
Plaquage bi ah.
Waaw.
Assurance.
Assurance dafa assuré.
Dafa assuré.
Loolu nag bu fekkee pour mu daanu mburu mbapet yi dañ ko xam. Franc day dem ba boo xoolee combat day ñëw mbapet yi, combat yi mujjee yëpp, même bu dee booy sax dina mi-temps ñëwaat doog a daan. Combat yi métti lay bi rek booy.
Waaw, booy dañ koy commencé xam, dañ ko commencé
Parce que gars yi dañoo dem ba miin xam bëreem.
Muy bëre.
Naax bi muy naax nii, gars yi day naax, gars yi du leen yóbbu fenn, du mujj fenn. Si bëre lay mujjee, mais mburu arène bi comme si xalaf rek nga woon ko ginnaaw.
Waaw, dëgg la, ah, c'est vrai ah.
Moo tax ñi nga war a sonal si làmb ñëpp romb na leen, mën na dem de plus de 25 victoire te kenn du laal suuf.
Kenn du ko laal suuf.
Guddi yi ñu toll.
À moins que gars yi gaaw dem fekki ko ci kaw ah. Ñi nga wax noonu
Waaw kay léegi nag pour làmb ji ubbeeku, pour làmb ji neex, faaw ñu yégal mburu mbappati ñu yéeg.
Bu ñu yégal mooy waral.
Waaw, niñ def.
Alaaji, li Abu wax, ñu li Tony wax, ñu bëri wax nañ ko. Waaw, ñenn ñi mu war a bëree, ñi ko war a daan ñu ngi ci suuf. Waaw, damay dëggal rek li nga wax.
Parce que loolu mooy làmb. Mais tey bu fekkee da nga bëgg a jël am Ada Fass fa la, am Liss Ndiago fa la, yéegal leen ci kaw. Ñooñu ay champion lañ nag.
Waaw.
Mais pour ñu am doya bu daan ñooñu day jafe.
Dëgg la ah.
Trop trop trop.
Et puis li nga wax, gars yi bu ñu mayee sax dañuy seet fu mu xaw a gën a Parce que ñoom tamit nekk gu nu ñoom, bon, ils sont en fin de carrière.
Fu nooy nañuy ubbil gars yi.
Tey ku mel ni Eumeu Sène tey amatul.
Parce que am nga làmb, gars yi dañoo ñëw si làmb pour rey mbëru mbapet yi. Parce que li tax ñuy rey mbëru mbapet yi mooy xool nañu xool xam ni mbëru mbapet yi buñ dajandoo si kaw day métti. Est-ce que xam nga combat Doudou Sané Serigne Ndiaye du woon yoon? Parce que du woon moment bi, parce que kenn soxlaw ko. Ñoom ñaar dañoo war a yéeg si kaw lañu war a dajante. Mais instant yi il est que ñu daaneel kenn ki freiné Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, xool allure bi mu amoon. Serigne Ndiaye, boo waxee Franc, Serigne Ndiaye la moo ko mën a daan. Instant yi kenn du tudd Serigne Ndiaye tudd Franc. Léegi nag ñu ngi bëggaat général Malika Doudou Sané pour kenn freiné deewaat si. Léegi maanaam mooy li ma lay wax rek, maanaam mburum mbapet yi bu ñu xoolul bu baax li ñuy def, diñ leen rayante seen biir te kenn du dem.
Te kenn du dem, wax nga dëgg de.
Kenn du dem, kenn.
Loolu nag xel la ah, li ngay wax.
Waaw, léegi nag pour loolu am mooy man ça veut dire que am na ñu may proposé Doudou Sané, mais dama naa bëréew ma ak moom.
Ah bon?
Parce que am na yoon, ma am sama yoon.
Oui.
Mën naa kaa bañ a yàqal, mën na maa bañ a yàqal. Comprendre man lamb mooy doxe noonu. Nit boo nee tey yoon la, ay gars yi nga xam ni dañoo war a maye chance, Fils de Balla, ñoon Gris de Sokh, ñoom ñëpp dañoo war a ubbi làmb ji, jël gars yi ñu bëre doomu dàngoo. Mais duñ def loolu de, da ngay bëgg ñu xaajale mbëru arène ak mbëru mbapet. Lan mooy mbëru arène ak mbëru mbapet? Làmb ji di jenn làmb, licence bi di benn, nga bëgg a xaajale làmb ji fu ma am? Ah, Yaxya Jóob Yékini ñaari temps la toog ci làmb ji daanu woon si simple bi la génn. Franc mii mu ngi noonu la, Reug Reug mu ngi nii, te kenn ku ne bëgg ngaa bëre ak ñoom. Mais pour lan ñu bëgg a xaajale mbëru mbapet yi ci suuf kon?
Mais dañuy bañ après ci kaw ngeen sonal leen.
Non.
Xam nga làmb dafa am benn affaire bu ci nekk. Mooy comme li ngay wax léegi, dafa am lobby, am ay promoteur. Mais promoteur bu ne da ngay am sa mbër nga xam ni kii moom mooy doxal say promotion combat, kii moom moo lay fermel gise. Mais comme yow dafa mel ni yow Jandeer Production, yow yaay seen mbër, ñu ngi lay tëggal ay combat.
Xam nga tey man li may wax rek, man tey boo xoolee promoteur yi ñu tëgg bari na, mais ñun chance bi ñu am mooy ñun yàlla miñ tiim dañuy jaay plus de 20 bolo bi, te mbëri koy jaay fii da nga leen di wàññi. Te chaque combat day gën di éveiller, day gën di yokk. Mais nag loolu dañ koy sant yàlla, du suñ man-man. Mais tey dama jàpp ni man bu ma dul woon jaay moom dootuma bëre moo xam naa ne moom su ma amul woon di jaay di fay, damay fay ba fay sama adversaire. Billaahi wallaahi.
Ci la ngay jaay sa ay
Ay ticket damay fay ba fay sama adversaire. Boo xoolee sama combat ak Tonnerre rek mën na joxe exemple, sama kase dagg naa plus de 2 millions yokkal Tonnerre. Parce que boo xoolee combat bi avant moo taxaw, dégg nga ménagère bi d'accord ñi mbokki Tonnerre, père Pala, gars yi nii affaire et cetera.
Ma nga ni daggal sama kase 2 millions nga yokkal ko, dina jël avance bi.
Déet waay.
Ah, billaay wala.
Loolu da leen di dal, dal na la, dal na Reug Reug bi muy bëree, def naa ak Bébé Saloum. Si xaalisam la jël, dal na fi Yékini. Gars yi bañ ko jël, maanaam mbëru mbapat loolu mooy problème mu mbëru mbapat yi. Gars yi dañu xam ne da nga taxaw carrément. Yaa leen mën, mais gars yi kenn du la bëgg a jël. Yow sacrifice yooyu nga obligé def. Ba dem ba am fooy toll nag ba nga xam ne kenn mënatu la bañ, nga obligé. Mais loolu tamit pourquoi carrière boobu loolu feu rouge loolu tamit na ko ban jàngat?
Waaw, dama bëgg yéen da ngeen bëgg généraliser mbëru mbapat, mbëru arène amul.
Ah.
Mbëru mbapat, mbëru arène amul de, parce que yaakaar naa tey jii ñun affaire écurie la, ku nekk ak sa gox, gox bu ne am na mbëru mbapat, am na mbëru arène. Parce que tey jii suñu gisee ne ñaar ñi ngi ràññee, war na mën a bëre. Amul ki mbëru mbapat, amul mbëru simple la, parce que tey Yékini mbëru mbapat la. Toog na fi ay 10 ans di bu daanuwul. Xaw ma 15 ans. Mbëru arène moo ko daan. Mbëru arène yi ak mbëru mbapat benn da di ñëwee, dañuy dem di compétir, di amaale xaalis. Ñii dañoo préféré dem di jàng métier, di bëri laare arène. Loolu mooy différence bi. Mais te yaakaar naa mbëru mbapat, mbëru arène amul, man ci li ma jàpp.
Non, boo déggee ñu naan mbëru mbapat mooy ñi nga xam ne dañoo wone seen bopp ci mbapat yi.
Comme ay classe Tony Junior ay
Tony Junior bi, ay Franc, ay Doudou Sané bi nga wax, ay Reug Reug, ay Général Malika, Serigne Ndiaye, dafa am lu ñu wone ci mbapat, te mbapat yooyu n'importe qui du n'importe qui moo fa ñëw. Mbapat yi 10 millions, 15 millions yi nga gis fii, champion yëpp daje fi, du n'importe qui.
Waaw.
Bëri na si champion yi mbër dañuy ñëwaat mbapat, mais du ñu passé premier tour ah.
Di nuyuwaat ku mel ni Doudou Sané, di ko nuyuwaat baax a baax a baax, kooku nit ku baax la.
Kan la?
Doudou Sané.
Doudou Sané, waaw.
Mu nekk sama jafe-jafe yi do moom dafa jël ay nit di ma boole ak ñoo ñu may jàppale. Ñu bokkoon écurie. Di ko ñaanal Yàlla dem ba dégg roi des arènes. Nit ku baax la, ku oyof. Waaw, kooku nit ku baax la.
Très bien.
Di ko ñaanal nag na ko gars yi jël mu am combat, parce que il est temps dafa nekk roi des arènes, waaw.
War am combat. Moom tam mooy ñoom ñëpp dañoo war a bëree.
Jàmbaar la.
Parce que si làmb lañ bokk.
Ci làmb lañ bokk.
Ay Ibou Ndiaye.
Obali sax am na combat.
Bëri Bëri na.
Obali Jordan la war a bëreel quoi, Jordan moom moo blessé.
Yàqul woon. Waaw, moo blessé.
Waaw, nuyu de caaka fay tey, di ko nuyu bu baax ko dafa am combat tamit, waaw.
Caaka. Kala jàgga.
Caaka.
Muusee Abu.
Borom kàngaar yi ko sama rakk la quoi, foofu muy toog noonu.
Waaw.
Ko ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Waaw, xam nga ak ngañ seen ñooñu fa lay nekk.
Ngañ, waaw.
Di leen ñaan suñu gars yi dina war a jël. Ngañ seen gars yi.
Xam nga ngañ boo xoolee sax moom am na chance su jël Mor Yékini. 11 combat la amoon, 11 victoire, comme kii 12e combat bi saa waay daan ko. Parce que loolu li leen ko may tam mooy moo ko may Tony ñi ay ñoom rek mooy seen tour bi ñu indaale. Ci làmb bi moo leen di kii foofu ah.
Ah waaw, loolu mooy nu sonal.
Oui.
Loolu moo nu sonal.
Yow tey kan moo nekk sa kanam yow nga jàpp say adversaire?
Non, man kay déggul ma, man maa ngi ci làmb, maa ngi ci ñëpp, parce que tey man damaa def ay preuve. Man tey gi nga Mame Balla mi wax ñaan du tànn yoon ku neex lay jël. Mame Balla maa ko njëkk a jox defet.
Mame Balla yaa ko njëkk a jox defet.
Waaw.
Mame Balla non recul.
Waaw, ñu xeexee bu metti ay pambaay yëpp ba nii të.
Pambaay moom Champion la.
Maa leen kale. Kon tey Waaw.
moom waroon na bëri sax ak Tony. Assane Ndiaye waroon ko tëgg, mais combat bi xawoon na gën a jaare
Xam nga kon tey xam nga ñun doo wax fenn làmb te tuddoo leen ay général Fass.
Waaw.
Ñëpp amoo tey ji ma jóge waat tamit ñëw ci Bulldozer, Kaw Cissé ak Cheikh Super Diamono. Kon tey ji il est temps gars yi jàppale waat ma nag, joxaat ma ci combat yi baax yi.
Gën a jege micro bi.
Mayaat ma deuxième chance. Yaa may.